Question la Bara Ndiaye, dama am Cheikh Bara Ndiaye dafa am angle yu bari yoo xam ni dama ci poser question te du ma am réponse am, parce que man mi xam Cheikh Bara Ndiaye mooy ki koy jaay oto bi, xam naa ni wóor ni Cheikh Bara Ndiaye ko gën a muus. Kon ki koy jaay oto bi warta mën a nax Cheikh Bara Ndiaye ci tayeef. Beneen bi moom mooy bu nekkee bu ñu demee ba oto bi nekk ci këy ci turu Cheikh Bara Ndiaye, mooy ban acte de vente la ko defal, ban acte de vente la ko defal? Parce que pour nga jënd, pour nga miiter ab oto, mooy dañ lay defal acte de vente. Il faut nga dem fay ji trésor, ñëw service des mines. Yooyu yëpp bu ci benn këyit boo xam ni jaaduwu ci, mooy que dañ koy rejeter. Kon Cheikh Bara Ndiaye buñ ko jaayee oto, ma xam ko bu baax a baax a baax ci muusaayam, mooy que ki koy jaay oto Cheikh Bara ko gën a muus, kon waru koo mën a nax. Kon bu ko naxee rek moo ko tey. Ñaareel bi, oto bu ñuy wax ni dañ koo jëndee 82 millions et quelques.
90.
Quatre, non, maanaam avant ñu koy Voilà, maanaam nit ki jaay ba 82, jëndee ko 82, ñoo jaayee la ko 90 millions.
En tout et pour tout, waaw.
Ñaareel bi, coow li njëkkoon a am ba gendarmerie am ci yoon. Man dama doon su ma doon conseil Cheikh Bara Ndiaye ci première ba laay dem wuyu ba police du ma kar ci circulation di ma laaj ni ma dañoo signalé oto bi ni oto bi dañ koo sàcc, parce que information yi ñu dégg mooy ñi moom oto bi ñëwoon nañu kër buntu kër Cheikh Bara Ndiaye, bloqué woon oto bi ba coow am fa ba ñu wooyi police xawma gendarmerie, mais dañoo convoqué woon Cheikh Bara Ndiaye mu bañoon a wuy ji. Bu wuy ji woon yii yëpp ak coow li nii yëpp yëpp yëpp, je pense que du fa yegg si.
Mais sàccum oto tamit Sénégal foofu si bu ñu ñëwaatee ci fii Ahmed jeexalee sànq mu di rupture, on a dit vraiment que dañuy jub jubal jubbanti lépp loo xamante ne nii dafa dëngoon ci réew mi, mais bu demee ba ñi nga xamante ni ñoo woote jub jubal jubbanti ñoom la ñuy dégg ci ak njubadi, loolu itam est-ce que du teey xelu sénégalais yi?
Xam nga, man mbirum oto bii nii, boroom ki muy defaral procuration nekk ci mbir yi, man dama ko xam, mu rencontré ma, jox ma kayit yëpp. Lu jëm ci oto bi.
Ci oto bi.
Histoire bi dama lay wax nu mu demee. Oto bi.
Coow li sa coow la. Yaa waroon a njëkk a wax.
Man kay doo ma yem jumaa ji.
Kon waxal 5 minutes.
Doo ma yem jumaa ji.
Yaa ko téye.
Déedéet.
Te liñ naan yaa téye mbir mi.
Doo ma yem jumaa ji.
Kon waxal 5 minutes foofu.
Moom laa doon xoolaat nii.
5 minutes ci
Oto bi le 18 mars 2025 la génn port, la am bon à enlever. Déglul baax li ma la wax.
Jour bi oto bi juddoo.
Deux.
Le 18 mars.
Déedéet, jour bu muy génn port. Boo la xam nga 0 kilomètre.
Waaw.
Tugal nañ ko jëndee indi ko. Waa ji ki ko moom Burkinabé la.
Ah, du sénégalais.
Moo ubbi fii ci yoonu ki wu Yundaay bi, léegi moom moo fa nekk di ko occupé. Bi oto bi ñëwee le 18 mars 2025 la yegg. Un mois après, pratiquement le 10 avril 2025, ci la waa ji ñëw jënd si oto bi. Bu mu ñëwee jënd si oto bi, da leen ne ñaari oto yi laa bëgg, 0 kilomètre 2023. Ñu waxaale ba tomb tol d'accord ci 82 millions, ñaar yi mu nekk 164 millions. Nee na li ma lay wax nii, kii moom yëf yi mooy wax de. Nee na mu leen amul problème, dama koy jënd, d'ailleurs damay def virement mu ñëw rapidement. Loolu moo tax ngeen gis virement BND la boobu noonu. Ngeen gis 164 millions yooyu. Mu ne waa ji léegi amul problème, xaalis bi mi ngi dikk, def naa virement yi, léegi oto yi indil leen ma ko. Ba mu leen waxee oto yi indil leen ma ko, ñoom ñuy xaar virement bi di yegsi. Comme gëm na, nee na gëm na waa ji li mu ko doon wax ak yooyu, nee na mu jël oto yi ne nañ ko yebal ñu dem. Mais nag ci yebal bi dem bi dañoo ne woon dañuy essayer waale oto yi.
Dañ koy dawal daal.
Dañ koy dawal, mais léegi ci essayer ba ci la gars yi na mel ak oto yi nag.
Seyal ko.
Léegi ba ñu demee ak oto yi, waa ji toog foog ne virement bi dugg na, mu toog xool gisul, mais mu jot benn message nee na buy mel ni ne da koy confirmer ne kii bi am na, kii bi na transfert virement bi am na, mais ndekete nee na virement dóor la. Léegi nag ci.
Ci la dem di seeti waa ji. Mu wër nee na ba sonn, munul gis waa ji. Nee na oto bu njëkk bi, oto bu njëkk bi ñaar lañ de. Oto bu njëkk bi benn waaye nañ ci jàpp. Xam nga fan nañ ko jàppee? Almadies 2, mu yor oto bi. Bañ ko fa fekkee di jël si oto bi, mu ne leen oto bi de dañ ma ko tayle. Ñu ne ko ñaata nañ la ko taylee? Mu ne 5 millions.
Ay.
Non, tey la la.
Tayle la.
Tey la la.
Jaayu ko, da koo tayle rek.
Dégg.
Mën ngaa yoreel nit bor, mu poñe la, nga jël sa benn alal jox ko, tayle ko ko ni ko xaaral ma dem lijjanti.
Nee na mu ne waa ji da ko tayle oto bi. Bi mu ko taylee léegi nag, mu waroon ko jox 5 millions. Nee na mu jox ko oto bi ne ko teel. Ñu téye waaja ak oto ba, ànd ak moom yóbbu police DIC. Ba ñu demee DIC, nee nañ ñu laaj waa ji foo jëlee oto bi, mu ne waa diwoo ma ko jox, mooy Moustapha Sall moom ñuy wax. Ne Moustapha Sall, waa ji ne Moustapha Sall moo ko jox. Nan la la ko joxee? Non, daf ma ko tayle. Nu mu la ko taylee? Nee na 5 million la ko taylee. Ñu téye oto bi, waa ji ñu bàyyi ko mu dem. Ñoom sax nee na jaaxal na leen pourquoi waa ji ci boppam teewuñ ko pour ñu mën a seeti Moustapha Sall, parce que nee nañ Moustapha Sall ba mu leen ko bañ ko joxee oto yi, nee nañ ci lañ ko gëj a gis. Wër nañ ko fu ne. Nee na commissariat boobu HLM, Patte d'Oie, Point E, foo dem fu ne porté nañ fa plainte. Numéro mention yi ñu ngi nii sama téléphone. Boole ci nee nañ dem ba gendarmerie. Léegi donc partout wane nañ ne oto bi ak châssis bi mettre nañ ko en opposition. Buñ ko indee dikk war ko fa jaarale pour utal ko acte de vente ci boppam, saa waay dañ ko war a téye.
Ko war a téye.
Nee na après ci nañ jékki-jékki ñu ne leen oto bi de mi ngi ci député Cheikh Bara Ndiaye.
Loxo Cheikh Bara.
Nee na ñu dem wax ko policiers yi. Mais léegi xam nga lan moo gën a grave? Mais oto yi waa ji muté na ko moom ci turam, ci turu ak kii am société am la dugal oto bi, muté ko fa. Te xam nga mutation bi kañ la am? Waa ji, gars yi bu ñu defee plainte le 22 avril ci boppam, waa ji le 23 avril moom muté na, 23 mai moom muté na oto bi. Donc un mois après moom waa ji muté na oto bi ci oto boo xam ne dañ ko mettre en opposition, parce que gars yi nee nañ dafa jël seen oto yóbbu ko. Loolu nag version wu ñii may wax la, ñoom ñooy wax borom oto yi. Parce que Moustapha Sall Moustapha Sall gisaguñ ko ba léegi.
société bi. Moom amul lu muy.
Jàppaguñ ko ba léegi ci lu jëm ci mbir mi. Mais ñoom dem nañ ba ci Cheikh Bara Ndiaye ne ko oto bii kat, oto bii suñu oto la, ki la ko jox dakaa sàcc. Ba Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ñu déglu ko, après ñu bàyyi ko mu demaat ak oto bi.
Mais Cheikh Bara, Entre l'histoire ki res ki sàcc daf ko jaay.
Léegi nag problème bi. Daf ko jaay.
Mu jënd ko.
Mu jënd ko. Léegi nag wax ji moom mooy Cheikh Bara Ndiaye moom dafa dem moom it bi ko waa ji jaayee mu jël ko dem muté ko encore moom it ci turam.
Pour sécurité.
Te fekk na ne parce que problème bi mooy diggante service des mines ak DIC, nan la ñu mën a amee kayit gu leen may oto boo xam te nii borom mi ngi koy wër ba plainte fu ne, ba pare ñu wëlbatiku sax waaye di ko di ko defaral kayit, di ko muté.
C'est vrai. Di ko
Loolu corlon la, du bras long.
Oui.
Loolu corlon la de.
Loolu moom mooy wax ji. Parce que bu ñu demee ba oto boo xam ne dañ ko mettre en opposition, DIC di ko wër, gendarmerie di ko wër, gars yi fu ne ñu kalaame fa ne seen oto dañ ko yóbbu, waa ji da leen a dóor, mais oto boobu noonu warul am kayit. Loolu benn la. Deuxièmement, Cheikh Bara Ndiaye xam na xamut, man xawma ci dara, mais li wër te leer moom mooy alkaati yi ñoo waroon wala gendarmerie moo war. Bu fekkee ne moom dafa yor oto boo xam ne dafa am litige, dañoo war a téye oto bi. Loolu moom mooy dëgg. Oto bi dañ ko war a téye, Cheikh Bara Ndiaye waratu ko dawal ba keroog mbir yi di leer. Parce que bu fekkee dafa am ñaari parti yu nekk ci contentieux, kii ne diw daf ma sàcc sama oto yóbbu ko, miite ko, def lépp ci loo xam ne du ay facture, du ay papier yu wóor, nga bàyyi oto bi muy daw, ñu naan Cheikh Bara Ndiaye moom moo ko yor, Cheikh Bara Ndiaye yor oto bi di ko dawal. Mais bu doon keneen la, police wala gendarmerie day téye oto bi te day téye nit ki. Maintenant nag dañ naan dafa am immunité parlementaire. Lu ci mënti am moog waa ji lañ sekk da ko jaay, ñu ngi ko jaay, loolu yëpp. Mais wax ji moom mooy oto ba warutu woon dawati. Dañ ko waroon a téye. Beneen bi moom mooy mais 90 millions député jënd ko oto si mim réew.
Foofu na may ma loolu, may ma loolu, may ma may ma Foofu nag leer na naa ñi.
Foofu laa bëggoon ñëw foofu. Loolu may naa la loolu.
Lépp leer na, lépp leer na naa ñi.
Macha Allah.
Oto ba Na mu demee ak yow man kon loolu duma si waxaat. Ndax foofa na Ahmed wax na ko yëf yi sa yëfa.